Sallama sallallahu taala alayhi wa sallama wa sallama la ilaha illa Muhammad Rasulullah Rasulullah la ilaha illallah Muhammad la La ilaha illallah, Yàlla kenn la caxaay. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di ma. Te Yàlla la ilaha illallah, Yàlla kenn la caxaay. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di ma. Te Yàlla la ilaha illallah, Yàlla kenn la caxaay. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di ma. Te Yàlla la ilaha illallah la caxaay. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di ma. Te Yàlla la ilaha illallah, Yàlla kenn la caxaay. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di ma. Te Yàlla la ilaha illallah, Yàlla kenn la caxaay. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di maam. La Bamba moo di maam. Te Yàlla xaadimay Rasulullahi, Bamba moo di maam. Yàlla xaadima Rasulullah, Bamba moo di moom. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di moom. Yàlla xaadimay Rasulullah, Bamba moo di moom. Muhammadu Rasulullah, Bamba moo di moom. Te Yàlla amana Rasulullah, Bamba moo di moom. Te Yàlla xaadimay Rasulullah, Bamba moo di moom.
Illallah. Góor ne la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom daaru la
Illallah.
Babu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom daaru la.
Illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom daaru la. Babu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Maam Cerno Faati
Sëñ Ousmane mu borom Daaru Nooré moo fi teew nii ànd ak suñu jëwriñ Omar Ba ak mbokk taalibe yi, di leen seedeel ni leen sëriñ bi lépp lu nu xew la rek mu bàyyi ay yitteem yépp ànd ak jëwriñ Omar Ba wala mu ànd ak jëwriñ Daar.
Bu ko defee, li ma doon wax léegi rek mooy sëriñ bi kàllaamu, ñu ngi lay sant bu baax. Jëriñ Omar kàllaamu, ñu ngi koy sant bu baax, ndax jàmbaar la moom, ñoom Mbaye Guèye ñi mu àndal ñuy taalibe sëriñ bi. Ñoom suba ngoon amuñu lenn lu dul doxal sëriñ bi ak liggéeyu sëriñ bi. Kon Mbàkke, ñu ngi lay seedeel loolu. Bëgg tamit mbooloo mi, ñun ñi fi nekk ñëpp ñuy wuyoo borom Daaru Noreyni, nañ xàmmee Seydina Ousmane mii toog, ndax tey lii mu def rek, kalaamu di def ay cant muy anniversaire am, mu bàyyi léppam ànd ak mbokk taalibe yi ñëw teew fii. Kon Mbàkke Balla, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, parce que lii lu rëy la ci ñun, ndax kalaamu day jàmbaar. Kon bu xewlee, bu la woowee nga bàyyi lépp ñëw rek, moo tax ba ñun tamit war nañ koy delloo bor bi, ndax chaque jour loolu laay dama naan sëñ Ousmane, ñun dañ ko war a dem fekki fu mu nekk fële ci foire ba, di ko seeti, di xool ci lu mu nekk, parce que lii mu ñu wan nii rek mooy wan ne moom dafa oyof. Mais moom mënul oyof ba pare toog fee, ñun ñu doon ay mbokk taalibe di yaakaar waajuram, mënuñoo sax jóg dem seeti ko, xool moom ci lan la nekk. Sa sëriñ nag, bu fekkee loo xewle mu ñëw ci yow it, loo xew lu mu xewle wala boo toogee ba mu yàgg, ñu dajaloo ñun ñëpp ñu dem seeti ko, xool nan la toogee. Loolu dafa baax ci ndongo, ndax moom léppam sëriñ bi la, léppam ñun la. Samay kàddu dama koy gàttal foofu, Mbàkke. Baaba.
Maaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi ñu fekk yëpp, di nuyu dëkkandoo yi, di leen nuyu ci turu sëriñ bi, di ziar suñuy mbokk taalibe yi ñu fekk kalaam. Ñu ngi leen di ziar ak mbokk taalibe yëpp, di leen ndokkeel, ndax dafa mel ni wax nañ ñu ni sa anniversaire la, kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan suñu borom mu guddal fan yi te wéral cër yi, yàgg leen fi, bàyyi leen fi ba li ngeen am yéen liggéeyal sëriñ bi mu defal leen ci ndam. Xëy na ndax occasion moom du toujours lañ koy am rek, dañuy profité ci occasion yu mel nii di soññ mbokk taalibe yi ci taxawaay bi ñu war a am ci liggéey bi, ñu koy bàyyi xel. Defe naa fii ñu nekk ci Boune am na daara ju fi ne. Daara ji fi nekk nag, képp ku waxoon ni boo fekke woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di nga dem Badar, nga ni soo fekkee Serigne Touba da nga bokk ca amaana sax ñi yenn ji xeer yeen njaareem di ko indi Touba. Boo fekkoon borom Daarul Muxti da nga laxasaayu nekk ci ginnaawam. Soo fekkee borom daaru bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni mu taxawal ab liggéeyam nga koy seetaan, na la leer ni boo demoon Badar it, boo ca demee ca ñay daw ngay bokk. Loolu nag li muy tegtal mooy ñi fi ne ñëpp te yaakaar sëriñ bi, wóolu sëriñ bi, doyloo ko te di ko dund, ku nekk na nga xool daara ji la gën a jege, nga fexe fa yeewu fa sa pas-pas. Loolu dafa am solo, ndax loolu day wane ni li sëriñ bi teg ñor na la. Li sëriñ bi bëgg mooy ak njabootam doon benn, nga xam ne alxuraan moo ko njëkk a wax. Sëriñ bi lépp lu mu wax rek alxuraan la, xadis la, lépp lu mu wax rek baytu Cheikhul Khadim la. Ndax sëriñ bi moom daf ñuy jàngal ci exemplarité. Ni mu ñuy jàngalee mooy lépp lu ñu woo bu doxee rek, boo amee ak seetlu tuuti di nga xam ni sëriñ bi bëggam mooy njabootam doon benn, bëggam mooy njabootu góorgóorlu seen liggéey, bëggam mooy njabootu doon ay exemple. Njabootam fu ñu mën a ne rek ci société bi mu doon ay nit yoo xamante ni nit ñu gànjaru la ñuy doon, nit ñu ku nekk bëgg doon seen kilifa la ñuy doon. Kon maa ngi leen di soññ, te loolu dara jiituwu ci ngeen fexe ba di xam jamono ju nekk sëriñ bi ci lan la nekk. Te pour ngeen mën ko xam, fii daara ji defe naa Baye Assane Mbuub moo fi ne, ànd ak ñoom jëwriñ Alassane ak mbokk taalibe yi fi féete, ñuy ay jàmbaar loolu nag ci kuréelu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Kon maa ngi leen di bàyyiloo xel loolu. Képp koo xam ne sëriñ bi sa pas-pas si moom la nekk, suba bu mbir xewoon ci yow, sëriñ bi li muy njëkk a laaj ban daara moo fa nekk ak kan mooy jëwriñam. Nit nag munoo wax ni ci fii nga bokk, waaye danga ciy doxe ni nga bëggee rek nga demee ci. Liggéeyu jàmbur nag ku ko yor, defe naa ku fi jëloon ab maçon jox ko liggéey, yaa koy wax fi douche bi di nekk ak fi waañ bi di nekk, waaye du moom maçon bi moo lay wax lu nekk fa mu ko bëgg a defee. Kon sëriñ bi wax na li mu bëgg, li mu bëgg mooy ñu ànd doon benn. Sëriñ bi wax na li mu bëgg mooy ñu ji ñëpp ñu góorgóorlu si di teewlu ndigal li, te ndigal li dara jiisu si ñuy jaamu Yàlla di ko sellal. Ku nekk jéem a góorgóorlu xàmmee sa ay farata, ndax sëriñ bi wootewul daayira, daara la woote, te daara ku ca génne am njàng dara dëccatu si. Kon képp koo xamante ni yow sa bëgg bëggub sëriñ bi la, sa bëgg bëggub sëriñ bi la, Na nga góorgóorlu si xam say farata, ndax suñu borom bi mu ñuy sàkk dara taxuloon ñu jaamu ko rek moo taxoon. Waaye nag jaamu moom kenn du ko def ci ak làmbatu, kenn du ko def ci noo ko yëgee, ndax xër bu la taxee nga julli timis ñeenti ràkk, sànq nga sa waxtu. Waaye tamit néewal bu la taxee nga julli fajar benn ràkk, maanaam yàq nga sa yitte. Kon lu si nekk def gi nga koy def ni nga ko war a defee moo lay tax a am dara. Te li sëriñ bi bëgg muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp tënku ci benn buum. Nga xam ne sëriñ bi tey bu soxla woon waa Yëmbal gépp, bu woowee benn nit kooku day mën a dajale lépp. Waaye tey bu fekkoon sëriñ bi bu bëggee dara fii ku nekk dalay woo, kon coono day jafe. Kon maa ngi leen di siyaar bu baax. Occasion moo yombul, moo tax saa suñu amee occasion dañuy fàttali bëggub sëriñ bi, ndax ñun ay jumtukaayam lañ. Di ziar Seydina Ousmane bu borom daaru, bu Seydina Ousmane bu borom Daaru Muxti, nga xamante ni lii mu def tey way juróom noonu la daan doxe. Waaw, jamono nag xat na lool, jot jafe na, waaye lii dafa bokk ci ak teraanga. Nga xool liy bëggal nit ñi mooy nga teralee leen sa jëmm balay sa, nga teralee leen sa jëmm ju tedd ji. Maam Cerno wax na ko léegi ndaama, waaye nag olof mooy faral di wax ne loxoy Kajoor dafa baaxoo di weesaloo. Nit tamit bu amee sa yigte ba loo ne mu ne ca, na nga góorgóorlu ba lu mu ne nga ne ca. Loolee kat mooy wax dëgg Yàlla mooy teraanga ji gën a suufee goo xamante ne ku ne war na ko doxal diggante moroomam. Sëriñ bi nag ni ñu koy delloo njukkal mooy ñu fexe ba bu kenn xeeb sëriñ bi wala kenn di ko jéem a doydal di ko jaare suñuy jëmm yi, ndax sëriñ bi xeebuwut te doyduwut. Suñu borom dogal na réew mii fi jant bi di fenk ba fii muy sowe tey jii, kun la fi waxoon nga weccoog moom sëriñ nga bañ. Ndaama mii de ku ko waxoon ni ko diwee sama sëriñ kaay ñu weccoo sëriñ mu bañ. Am déet? Seydina Omar mii it ku ko woo ni ko diw mooy sama sëriñ ak ku sa xel mën a dem, bu ko waxee ñu weccoo mu bañ. Soo amee ku mel noonu nga xam ni nit ñëpp am nañ ak fantasiroo ci ak wet, waaye nit ñëpp daje nañ ci keppaaram. Di ngeen dugg ci benn gox, ñii politique, ñii jaar fii, ñii jaar fële, diine kii ku nekk diw de sa sëriñ, kee di sa sëriñ, waaye ñoom ñëpp bokk nañ bëgg sa borom Daaru Noreyni. Loolu saa borom moo ko dogal. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñooy ak njabootam, ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu ci suñu doxin, suñu waxin, suñu nekkin ci biir gox bi. Kon Moussa, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal tamit seen liggéey bi ngeen di liggéey, suñu borom dafa leen si ak yëkkatiku ba lépp luy ay daraja ak i raaya te nit di ko takk rek, suñu borom takkal leen ko ci barkeb Cheikh Ousmane. Waaye tamit mu doonaat seen ay jumtukaay yoo leen di liggéeyalee sëriñ bi. Waaw, kon sëñ Mbaye Gueye, yéen ñëpp lañ boole ñaan googu ak mbokk taal bi yëpp. Di ziar nag suñu jëwriñ Baye Assane, moom moo fii borom daaru bu Seydina Ousmane. Ndax tey jii nii fii ñuy ñëw tey, bu ñu amoon lettre bu ñuy jox borom daaru bu Seydina Ousmane, bu ñu ñëwee duñ ko jox sëñ Ousmane mi toog, waaye moom lañ koy jox, ndax moom moo fi nekkal sëriñ bi. Moom nag après sañ na ko jox jëwriñ daar, jëwriñ daar jox ko sëriñ Ousmane, mu jox ko borom daaru. Waaye moom jëwriñ Assane te jàmbaar la nag. Jàmbaar gi mu doon mooy lépp lu ñuy santaane kër sëriñ bi, moo xam lu ñu war a def la, baa lu ñu war a wax, baa lu ñu war a doxee, kenn mënu ci daaraam. Te nag fii ñu toog di ko seede, bërëb bi danañu seede bis penc, ndax innal amaakina tashhaduhum yawmal qiyaama. Kon li ñuy seede jubluwuñ si lu neex kenn, Yàlla ak yonentam lañ jël seede ci li ñuy wax, fa kafa billahi shahida. Kon moom jàmbaar la, ñi mu àndal ci liggéey bi wax dëgg Yàlla, ñoom moom ñi toog, ñoom Alassane, Ahmadou ak mbokk taalibe yi féete ci daara ji yëpp ay jàmbaar lañ. Kon ngeen gën a góorgóorlu, képp koo xamante ni jotagoo tënk ci daara te sëriñ bi di sab sëriñ muy sab yaakaar, da ngay fexe xool daara joo ko yëgee rek nay daaree sëriñ bi nga jokk ca, day déglu ndigal, bu ndigal lu jotee nga ànd ak ñoom jëfee, bu moytu sëriñ bi jógee, du ma ne sax ak tere, ndax ab murit dëgg warul xaar bañ koy tere muy soog a bàyyi, ndax ki niy tere fekk na mu jàpp ba pare lañ koy tere, maanaam da koy moytu. Waaw, ku ñuy tere day fekk la ngay lañ lay tere jàpp nga ko ba noppi, waaye da nga koy moytu, nga doxe noo xamante ni duñ la ne bàyyil, ndax nit boo rombee dara te moytu ko duñ la ne bàyyi ko. Waaw, kon ñun ñëpp loolu moo war a nekk suñu mat, moo war a nekk suñu doxin. Ñu waajal màggal gi, yegsi na. Màggal gi nag taxawaay bi si ku nekk war a am xam nga ko. Waaw, ku am gan da nga koy teral, gan gu tolloog màggal gi nga xamante ne lu ñu am ñun murit moo ñu ko may. Buñ la nee ay weer a ci des, maanaam da nga ko war a gàttandu, ndax gan lu gu bëri ay yiw ak xéwal, te gan goo xam ne buy ñëw moo lay teralal boppam, buy dem bàyyi fi ay xéwal. Waaw, ndax ñun ñëpp lu ñu mës a yóbbu màggal ñoo ko lekkal suñu bopp, ñëwaat. Bu ñuy dem lekkaale nañ leneen lu ñu yóbbaalewul, waaye lépp lu ñu yóbbu ñoo ko lekkal suñu bopp. Kon lan lañ demoon defi mooy ki ñu indil xéwal yi ak te bàyyee ñu ko mooy borom màggal gi. Kon nañu ko waajal, Xëy na jataay bi xam na dañuy bañ a dog mbégte mi ndax mbokk taalibe yi mën a wéyalaat. Sëriñ bi it wax dëgg Yàlla ay yëgte nga koy xaar, waaye dafa jaayante jaayante gu yaatu ndax ñun démb lañ koy yëg Moussa dafa mel ni, waaye tamit koo xamul na nga koy def it nam la def moo tax moom am na respect su ñun, am na yëg su ñun, am na worma su ñun. Te saa suñ ko woowee ci cadre liggéeyam ci yenn ndok ndok ak yenn xat-xat yi faral dal mbokk taalibe yi, dañuy gis da ciy toggoo yëgte gu kawe. Kon ñu ngi lay ziar bu baax, xanaa di jox sëriñ bi rek mu ñaanal ñu moom ñu yeewi kon ñu bàyyi mbégte mi wëy incha allah.
Maa ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di jéggalu te di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ziar kalaamu mi nga xamante ni moo ñu fi dajale, di ko ñaanal bés bi mu yàgg koo def ay ati at barki Seydina Ousmane. Di leen ko ñaanal yéen ñëpp nag, yéen mbokk taalibe yëpp. Kàddu gi nag kàddu cant lay doon ak ngërëm, ndax lii jëwriñ wax léegi nii rek, xëy na moom ni mu mel ci ñun ak yaram ak tegginam moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw. Waaye defe naa ni bu meloon neneen wala mu am neneen lu muy doxalee, bu ñu ko waxee am naay fu la nee ko du ma ñëw, wala ma jox ko ngànt wala ma wax ko leneen. Moo lay wane que ni doomu aadama yar dafa am solo, nit da ngay yar sa bopp. Kon nañu gën a góorgóorlu ci ñu yar suñu bopp, gën a joxante cër ci suñu biir, ndax tey bu mu nee ñun ñii ñëpp dagg suñu yitte ñëw teewal ko, xëy na cër gi ñu jox ñun ñëpp, ku ci nekk cër gi mu la jox moo tax nga dagg yitte yi nga am yëpp ñëw teewal ko bésam bi. Te ñu gën a góorgóorluwaat te sax ci jaamu Yàlla, ndax àdduna mënuñu fee def lu ëpp jaamu suñu borom. Kon nañu gën a góorgóorluwaat te sax ci jaamu Yàlla. Ah, la may faral di wax chaque jour rek, ñun ay ndaw lañ, te ginnaaw suñu borom daf ñu fee bind wàcce ñu fi pour ñu di ko jaamu, kon nañ ko jaamu, ndax ñun ñu fi nekk ñëpp leeruñu ba xam dinañ yeggaat suñu kër. Ndax nit ki boo xëyee suñu borom bàyyi la ak sa bakkan nga yor ko, war nga mën a fexe kooku nga di ko sant. Sant gi nga koy sant mooy ngay xëy di jaamu Yàlla, lam la digal nga di ko def, lam la tere nga di ko bàyyi. Kon nañu gën a jaamuwaat suñu borom te gën a sax ci ay ndigalam tey bàyyi ay tereem. Te ñun ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu te sax ci suñu liggéey. Nañu liggéey te góorgóorlu. Teraanga àdduna buñ ko bëggee am dañuy nangoo sonn. Teraanga àdduna kenn mënu koo am ci ay noflaay, kenn mënu koo am ci ay tappale, ndax boo ko amee ci ay tappale tamit bés dina ñëw nga rëcc ko. Kon nañu gën a góorgóorluwaat te gën a takkaat suñu ndigg, te xam ni li ngay xoolee doomu aadama di ko naw mu yor ko nga di ko naw, bés boo góorgóorloo tuuti def ni moom suñu borom may la ko. Man li may wax chaque jour rek, li leen sëriñ bi di wax, ñun bu ñu sañoon doo leen manqué dara, lu waaye di am da ngeen koy am, waaye na ngeen ñafe pour am ko, góorgóorlu leen pour am ko, ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa génn leen wuti liggéey am mën a teral seeni waajur. Waajur yi tamit ñu gën a jàppale ndaw ñi ci biir kër gi, ndax nit boo ko juree danga koy teg ci yoon, bañ ko teg pression, ndax bari na tey ñuy dugg ci ay tooxi doona wala dugg ci loo xamante ni day teg nit gàcc, dara warul lekk lu dul pression ba ñuy dund seen biir kër rek. Nit ki yaa koy teg ci yoon, yaay waxtaan ak moom, yaa koy accompagner, di xam ci lu muy dugg lan la, ndax nit doo ko bàyyi rek mu xëy génn dem te jéemoo xam kii fa muy dem lan la fay def, jéemoo dem bërëbu liggéey kaayam xam la muy liggéey lan la, waaye moo ngi lay indil, moo ngi lay jox rek, yow yaa ngi sant Yàlla. Déedéet, jéem a la gëstu xam fan la koy jëlee, ndax nit ki boo ko tegee pression da nga ñàkk jom, dama wuti liggéey, doomu diw a ngi liggéey, kii wa ngi teral yaayam, bu génnee fii luñ ko proposé ci àdduna da koy def, ndax xelam ci loolu la jëm, ca xas ya nga ko doon xas la jëm. Kon bu ñu teg ndaw ñi pression, nañ leen accompagner, gunge leen, di xam ci la ñuy dugg lan la, di xam tamit ci la ñuy nekk lan la. Ñun tamit ñu gën a takkaat suñu ndigg, bañ a jaay suñu ngor. Lu waay munti am ak lu ñu waay mën a proposer ci àdduna, bu dee lu baax la ñu ànd ceeg moom, bu dee leneen la nag ñu xam ne xaw na lëndëm suñuy xel, ñu bàyyi ko fa te toog xaar suñu borom.
Te continuer ca yoon ban doon aw. Ndax tey bëri na loo leen di dugg di ko dégg ci dëkk bi muy coow, ñun ñëpp ñu dégg ko, dara waralu ko, ñenn ñi dara dugalu leen ci lu dul am amu àdduna. Tey moo ngi nii jural leen ay musiba. Moo tax nit ki looy def tey na nga xalaat suba. Kon nañu sax ci def ci lu baax, ndax tey bàmmeel doy na waar, doy na waar lool, que tëraay ba yàgg na lool, te kenn ku nekk ci ñun xamuñu lan fay fekk lu mu doon, te dara du la fa wéttali lu dul say jëf, du papa, du yaay, du xarit. Kuñ ci nee woon demal wéttali ko tamit day bañ. Ginnaaw nag suñuy jëf képp ñu fa mën a fekk wéttali ñu, nañu sax ci jëf lu baax, nañuy rafetal, nañuy wax lu rafet, bu ñu jëw, bu ñu duggul suñu yoon nekkul, bu ñu wax waxu jàmbur. Lu ñu waay lu ñu yor nit gën ñu koo soxla sax, ñu bàyyil ko ko te suñu borom rek a tax, te dem wutiwaat leneen, te xam ne lépp lu ñu yootu teg ci suñu sonn ci nangu cee sonn rek suñu borom. Gis nga nit lépp luy sa wërsëg suñu borom ne di nga ci jot, kenn mun tox ba balaa ngay dugg ci biir suuf doo ci jot. Kon bu ñu yàkkamti, nañ takk ndigg li te wuti te liggéey rek, te xam ne bu ñu góorgóorloo rek lépp lu nit di am bu soobi Serigne Touba dinañ ko am. Bu leen tox, bu leen naan, bu leen jël lenn loo xamante ni tey da ngay tàqalikoog sa sago, wala tey gis nga tey xool leen tey képp koo gis muy jëfandikoo naka sudul noonu, di naan sàngara wala muy tox wala muy màndi, amul kenn kuy nangu sa doom di ko jege. Bu ñu gisee nga ànd ak xale sax ñu ne la bàyyil ki ngay àndal, day tox day naan. Ka as góor gu nekk war naa moytu loolu, ndax tey yow yaa ngi tox, yaa ngi naan, wala yaa ngi def naka su du noonu. Xanaa tamit nit booy dem sax booy tox cigarette war nga mën a dugg foo xamante ni tox ko fa ka kenn du la gis, nga suturaal sa bopp, suturaal say waajur wala suturaal ku munti doon, génn dem toogaat nekk ci sa bopp. Nit ki li ngay dund mun nga ko dund, génn nekkaat ci sa bopp te kenn du la xamal dara. Waaye da ngay nekk ci koñ tey, xool leen xale yi ndaw yi fi nekk, nga taxaw fële taar sa cigarette tox pare sànni, mu gis ko ñëw jël daan ne xaaral ma xool lii lu muy saf. Kooku déjà bu tàmbalee tox yaa ko jàngal, ndax ci yow la ko gis nga di ko def. Kon bu ñu bàyyi xel ñun suñu bopp, waaye nañu bàyyi xel suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw ko di ñu bàyyi xel. Àdduna nit doo bàyyi xel sa bopp rek, waaye tey xalaatal lii bu ma ko defee suba ban conséquence la nar moo ma ci nar a fekk. Lii bu ma ko defee bu ëllëgee samay waajur ba dina duñu am gàcce ci man. Tey li ngeen di dëkk li ngeen di dégg ci dëkk bi ci mbir yu doy waar yooyu noonu, tey ñoom ñi ko ci def ñëpp, tey ku ci faatu woon tey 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 fan lañ koy denc? Fan mbir mi ñuy waxtaanee ci dëkk bi tey ku ci faatu woon ñi ci jàpp ban armée lañ koy denc? Ban kan mooy taxaw di la jullee? Kenn. Waaye nag duñ juger kenn, ndax suñu borom rek a mën a juger jaamam. Waaye nag nañu gën a góorgóorluwaat bu baax te sax ci jaamu Yàlla. Bu waxtu julli jotee lépp lu ñu mën a def nañ ko arrêté te dem julli ci, ak lu mu munti doon rek nañ ko arrêté te dem julli ci, ndax la ñuy def mënuñu def lu ko ëpp lu dul dem julli ci. Kon nañu góorgóorlu, gën a góorgóorlu bu baax, ndax ay ñun ay jeunes doo nga fi nekk, demaguñu fenn. Bu ñu yàkkamte dara suñu àdduna, bu leen ñee kenn, bu leen soxlaa daraay kenn, lépp loo leen gis nit am ko, jug leen dem wuti ko comme moom, ndax suñu boroom ma ko jox mun na leen a jox lu ko ëpp. Ci kaw ko ngeen gëm ko rek, nañu gëm suñu bopp. Kalaam jërëjëf. Mooy li ma wax léegi rek, gis nga nit jëwriñ, kon nag yow la fi sëñ bi dénk, yaa ngi noonu. Gis nga ay ndaw buñ leen dénkee, yow yaay seen kilifa. Du nii rek la ñuy dajewee. Man bëgguma ñu ànd ànd bi, bu cant jotee ñu daje, bu màggal jotee ñu ànd dem, déedéet. Yow yaay jëwriñ, da ngay jug ngay sol say dàll dugg ci biir kër yi, di xooli seeni waajur, di xam ñoom lan la ñuy dund seen biir kër, ndax ñuy xam ñoom li ñuy dund seen biir kër moo ñu permettre ñun ñu mun leen a jàppale ci lu bari. Ndax des fois nit dina nekk ci fenn Yaakaar sëriñ bi, gëm ko, dara dal ko, mu nekk ci biir këram, waajuram di sonn te ñun duñ ko yëg, te loolu du ñu neex. Il faut que ñu xam ndaw ñi lan la ñuy dund seen biir kër, ndax ñu mun leen cee jàppale. Te loolu yéen la fi sëriñ bi bàyyi. Kon bu leen ànd àndu dañ cant màggal wala sëriñ bi woote na, déedéet, ànd leen te Yàlla rek tax. Lu waaye am nga gis ni sa moroom tane nga ko ci, nga jàppale ko ci. Nañuy jàppalante suñu biir. Mag ñi nañ yërëm xale yi, xale yi nañ jox cër mag ñi. Àdduna noonu dong la. Kon Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa defal tawfeex. Kalaamu jërëjëf. Mooy li ma wax léegi nag, gis nga nit yar ak teggin lum la mayul dara du la ko may. Ñett façon yar nag moo am. Yar bi la say waajur di yar, ñeent la sax, ak yar bi lay yóbbu ca daara ja ñu yar la, wala àdduna yaral la boppam. Ñeenteel bi nag mooy wala bàmmeel yaral la boppam rek. Nit ki bu la say waajur yaree ba pare, yaay am beneen yar boo xamante ni yow yaa koy yar sa bopp, mooy fexe jox cër képp, même xale bu ndaw bi sax da nga ko war a jox cër. Xoolal léegi da ngay gis xale bu ndaw, baat bi muy njëkk a mën mooy saaga. Wax ju ñaaw amul njëriñ. Kon nañu gën a yaraat suñu bopp. Kalaam jërëjëf. Ni nga mel nii moo tax ma dagg sama yitte yépp ñëw. Boo meloon neneen, barke Seydina Ousmane, ba mu waxee ma ne la bàyyi jéggal ma ko, dama am ay yitte. Kon nag jërëjëf. Diop, jërëjëf.
Fi àdduna bi tolloo, mbir yëpp dafa jaxasoo, waaye ñun Baay Daara Maam Cerno Baabu Laahi mooy sunu waay. Fi àdduna bi tolloo, mbir yëpp dafa jaxasoo, waaye ñun Baay Daara Maam Cerno Baabu Laahi mooy sunu waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf Borom Tuuba.
Moom daanaka yaram moo tax ñëpp naw ko. Defe naa ni yaram moo tax yéen ñi ñëpp ngeen ànd ak moom. Kon ni nga mel ba ñii ñëpp bëgg la, bu la ci dara génn, gëmal sa bopp rek. Dañuy ñaan Serigne Touba li nga nekk nii mu defal la ci ndam. Bu la daray àdduna soppeeku, boo demoon ba yegg fa nga war a yegg, bul fàtte ñii mukk, te nga xam ni ba muy metti ñii nga àndaloon. Yéen tamit ngeen ànd jàppale ko te Yàlla rek tax, moom tamit mu jàppaleen ngeen ànd jëm ca kanam. Yàlla na la Serigne Touba sàmm te defal la tawfeex, barke Seydina Ousmane.
Amiin, amiin, barke Seydina Ousmane. Amiin, amiin, amiin yaa amiin yaa.
Mbir yëpp dafa jaxasoo, waaye ñun Baay Daara Maam Cerno Baabu Laahi mooy sunu waay. Seytaane foog na xoli gaay di jam jame di leen jame fu la neex, waaye ñun Baay Daara Maam Borom Daaru ngi sunu xaaraat ci yow. Yaa moom Borom Daaru du ñu ndam roy loo xam ne ñëpp a ci xaj. Amiin nee na amiin man sëriñ.
Baax dundal wéral yàggal.
Aduna su doon saxal.
Jërëjëf Balla jërëjëf.
Aduna su dem ba saxooni yaale.
Man na ba am naa fi ay photo man.
Ki mooy Seydina Omar. Seydina Omar mu ngi nii.
Aka baax sama la borom.
Seydina Omar a ngi nii. Yow bul nelaw sànni sa xaalis. Seydina Omar a ngi nii. Yëpp cat. Yow bul nelaw, Bamba ngi nii. Bamba tudes Baynas no africano Bamba o Bamba ngi nii. Bamba no.